Plaisir de vous retrouver, amis internautes au Sénégal 7. Salaamaaleykum. Comme ni ñu koy defee nag tous les samedis et les mardis sur Sénégal 7, la plus grande émission people du Sénégal, Cas bu bees bi nga xamante ne diggante Adji Mass ak Ami Collé tarkalla macha Allah, dañu leen koy amalee ci lépp loo xamante ni actualité people la, lépp loo xamante ni fait divers la, fait de société la, politique, dañu koy waxtaanee fii ci biir kër gi. Gërëm leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Vous êtes 1 800 000 abonnés donc sur la page, sur la chaîne YouTube. Di leen di gërëm bu baax a baax pour votre fidélité, yéen ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew, ndax Cas bu bees tamit dañ ci bari ay soppe ñoo xamante ni ñu ngi un peu partout dans le monde. Di leen di nuyu bu baax a baax, di leen di souhaiter un très bon week-end de retour du Gamou. Donc tey nag tarkalla macha Allah, gàmmu ji nañ ba ñëw. Waaw, dañuy waxtaanee li nga xamante ni jot na fi xew ci diggante gàmmu geek léegi, ci diggante Aji ak Mayaay Boy. Ma dooree ko ci Aji. Aji, noo def? Ziar naa la lu bare bare, yaa ngi am jàmm?
Delloo naa la ziar, maa ngi nii am the king.
Yaa ngi baax.
Macha Allah, nee naa ko Yàlla rek a mën a boole borom ñetti Mouhamed yi ñu ngi nii toog.
Waaw, léegi da tim bi complet, tim baa ngi doog a complet.
Waaw, lii moom nee naa ko dogalu sunu borom la, Yàllaa mën a boole nag. Rëccoon naa fi sax mel ni Volvo, Yàlla ñëwaat indi ma, mu ngi noonu. Waaye man du ma jóg ci rëcc, mu ngi noonu. Jaajëfal ñëpp, béggee mbokk internet yi, waaye jaajëfalati sama sista de cœur, sama sista de valeur, Ami Collé Mbaye, béggee la bu baax a baax am. Ah, macha Allah, matale nga ñetti Mouhamed yi, Yàlla na dund te am ndey ak baay.
Allahumma amiin.
Jaajëfal la, jaajëfal ñëpp, jaajëfal toute l'équipe de Sénégal 7, waaye béggee ci sama fan si xarit am di jàmm. Waaye tey nag tubaarikàlla, émission bi dama koy may ki nga xamante ni moo di Ajaratu Ngoy Fall mu baax mi, lingeeru Askiya Touré bi, jeeg bu muñ bi, jeeg bu baax bi, jeeg bi nga xamante ni tubaarikàlla, nee naa ko doxoo ci daraay mankan kunkan karara kankan.
Borom or yi.
Borom valeur, borom nitu valeur, borom takkaay yi. Nee naa ko Askia fi mu nekk nii dafa jox repère xale yi, xale góor yi. Xale bu góor boo doon gis sax tubaarikàlla mu indi ay chaîne yooyu nga xamante ne day ànd ak ay petaaw sax, da koo bàyyi. Ñëpp ngi takkal seen jabar yi or ndax Askia, ndax mettre seen jabar yi en valeur, ndax Askia fi mu teg Ngoy Fall. Tey nag émission bi ñoom ñaar dama leen ko may. Tubaarikàlla, jaajëfal leen, tatagal leen. Waaye du ma defee nii loxo ki nga xamante ni moo di Seynabou Sibor, borom Amérique, loxoom jugu ci ndax moo ma leen yàqal. Waaye mu ma yàqal réccu ma ko. Waaye jaajëfal nag Oustaz Modou Fall ak Aziz Ala Ndiaye, ñi ngi bay seen war ci gàmmu gi, macha Allah. Liñ ci def bëri na.
Gàmmu ji wagg.
Gàmmu ju ma woon. Billaay wallaay.
Li ko tey gàmmu ji piip ma wax ko piip.
Lan moo ko tere gàmmu ji?
Ba ma fi ñàkkee màggali noonu la def toog di ma yàq.
Ma yaay boy.
Ñëpp xamuñu waaye ñaar xam nañ piip ma wax.
Boo nuyoo ba pare di nga wax, boo nuyoo ba pare di nga wax aji lan moo tax gàmmu jiwul. Aji ak wàccaawoon ni ñu la doon xaare.
Maa ni pimpirim pirim pirim, waxal ma wax la fi mu nekk la la tax bañoon gàmm ji.
Ami Collé tout blanc Ndiaye, ziar naa la. Yaa ngi wane ni ba léegi nii gàmmu gi jeexagul de.
Gàmmu gi jeexagul te du jeex. Xam nga Yàlla dafa dogal, macha Allah, fa tubarfakàlla, suñu borom def ñun ñu fi toog nii ñëpp, suñu borom dénk ñu am Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee naa doom ju tudd Mouhamed, bu la ko Yàlla jaglelee, da nga ko war a sante suñu borom.
C'est pas donné à tout le monde.
Yàlla mayu ko ñëpp. Kon ñi ko amagul te bëgg ko, yal na leen ko Yàlla may. Di nuyu am téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, am di la nuyu, di nuyu Adji Mass sama anti stress bi, di nuyu Sénégal set yëpp, bàyyiwuma kenn, waaye di nuyu àdduna wërngal képp, di wax ni gàmmu gi macha Allah ala daw mi na. Gàmmu nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla def ñu ñibbi si waat ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaanal nag ñi am ndog-ndog ci yoon wi, yal na suñu borom fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ni dañ ci jot a ñàkk seen i bakkan, suñu borom def àllaaxira doon seen kër, te Yàlla def suuf oyof seen kaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daloon nag fu neex ca Tiwaawoon, dal foo xamante ne ni nee naa ko accueil bi rek macha Allah, sama rakk ji Mami Ndéné Gueye ak famille nga yéen yëpp, ñu di leen remercier de tout cœur, di wax ne gan dafa metti, dalal gan dafa metti, boole ko gan yoo xam dañu amee caprice, ñi yor seen i folie, ñi yor seen i yëf, ñi yor seen i fugg, ñi yor seen i yëf, nga boole ñëpp dalal te boole kooku di négocier, di nooyal foo toll. Kon jaa ngeen jëf yéen ñi dalaloon gan yi, ñu ngi leen di masawaat encore bu baax a baax a baax. Bàjjen depuis États-Unis wàcc lalam jox ñu ne tëdd leen yéen dong ko moom ak borom këram. Kon Yàlla leen suñu borom bi fay. Famille nga yéen amuñu seen fay, yàlla leen Yàlla fay. Di remercier tout le monde, ah. Di wax ni Aziz Ala Ndiaye toj na gàmmu gi, dëgg neexul. Macha Allah, lu mu mën ren rek yàlla na ko Yàlla mënal déwén. Non, non, man daluma fa nag par contre.
Ah, ok.
Man kër Mami Ndéné Gueye laa dal.
D'accord.
Waaye bu ma neexoon it dem dal ci Aziz Ala Ndiaye. Waaye fépp benn la, Tiwaawoon fépp benn la. Fa ca waay dal rek dañ lay daal di dalal. Macha Allah.
Alors loolu la mooy nuyoo bi. Aca wax ma nag la moo tax aji gàmmu jiwul.
Waaw, mën nga ko wax ne parce que nee naa
Aji
ci piip rek, mais nee naa pip pirim Bu ko defee ma ne ma wax.
Aji Mass.
Aji, la moo tax gàmmu jiwul?
Aji Mass di tax gàmmuwul, loolu après laa leen koy wax.
Affaire à suivre.
Ma ne ma wax leen li tax woon. Ah.
Affaire à suivre.
Daal ko am faru Tijaan da ngay bàyyi màggal dem gàmmu.
Waaw.
Maa la dàq sax. Ko am faru murit da ngay topp màggal ga ba waaye xalaat maa mën créé.
Je suis une grande créatrice.
Une grande créatrice, l'artiste.
Doo ko defati.
Moom Omaro bokk ndey ak baay.
Mën naa la ko man.
Lu leen réer ci Omaro rek, xool leen ko ci kii.
Leer laa la wax.
L'artiste ngi.
Leer laa la wax. Omaro neen ma fii la jamono toll.
Ayca, alors mu ngi noonu. Donc tey li ñu war a waxtaanee ci Cas bees bari na, ndax ni ma ko waxee sànq, diggante gàmmu ak léegi li fi xew bari na. Alors dañu koy door nag ci li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi, comme ci la ñu nekk ak li nga xamante ni nemmeeku nañu ko fa. D'abord dañu leen di gërëm bu baax a baax, comme ni nga ko waxee yaay booy. Waaye aussi gàmmu bu ñu ko waxee, à chaque fois dafa am koo xamante ni aussi dañ sénégalais dañu koy xaar ci discours am, muy Serigne Moustapha Sy bi nga xamante ni champ de course gis nañu mbooloo bu takk bi nga xamante ni ñoo fa nekkoon. Waaye aussi ci sortie bi nga xamante ni moom moomu def na ko aussi, nemmeeku nañ ci tamit ay kàddu yoo xamante ni bëgg naa tamit ñu waxtaanee ko. Ba ca njëkk mooy li nga xamante ni wax na ko ci Coumba Gawlo Seck ak ki nga xamante ni moom mooy waykat boobu la di Aboubacry Samb. Aji, diggante Coumba Gawlo sa xarit, ah yow moom Coumba Gawlo fu ñu ko waxee.
Ci wetu.
Voilà, ndax yaa yor communication bi.
Mais am nañu nangu décembre.
dégg nañ li nga xam Am nañu.
Pétale de la gis ñu taal ko ci plateau bi.
Pétale, pétale, ngir Yàlla wuy ma, xanaa xamoo pétale, wuy ma, pétale day ree de. Gis nga li xew Irak, mariage ba, loolu moom naa ci ñëw.
Mariage ba dafa xew.
Mariage ba ay pétale lañ doon taal.
Pétale bi nag.
Banaa pétale.
Alors dégg naa ko.
Alors ñu yeggale donc aji, yaa ngi Yaa ngi dégg li may wax léegi ci sëñ Moustapha Sy ak li nga xamante ni wax na ko ci Coumba Gawlo Seck ak Aboubacry Samb.
xam ne dama woon daaw.
Ci Aboubacry, way bi nga xamante ni way na ko, mu ne ko boo maytuwul ñi nga xamante ni def nañ ko Coumba Gawlo, noonu lañ lay def, ndax da nga ma way. Ak aussi beneen, non, parce que Coumba Gawlo, parce que
li ma xam ne laa fi def na bientôt inshallah.
Parce que
Waaw.
Parce que Coumba Gawlo wax, Coumba Gawlo wax Adji Mass. Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Waaw, woo mi ci bétuwaar dañ ko ci nuyu de passage, sangoone bi doom jigéen ak daa ngoone Mbodj Mbaay. Kooku nee naa ko benn machine ma daan bàkk taayaane damay li ma bu sab sa njaay mbaay ñoxor ab sa njaay mbaay corokule ab sa njaay mbaay birama daale ab sa njaay mbaay. Tey mooy si fii ci sama carrière loxoom jugu ci. Fu ma toll dama koy tatagal, fu ma toll nee naa ko dama koy yëkkati. Waaye nag ki nga xamante ne nag moo génn wax ko, amaana comme ni ko waykat bi waxee woon laa koy waxee, nit ki da ngay naw ay qualité am ba daal di koy way. Coumba Gawlo naw ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha, ay qualité am, ay jikkoom, naw ko ci donn, naw ko ci lépp, daal di koy way. Kooku bu demee ba génn dévoilé yu toll noonu, xëy na tamit am na fu mu ko teg moom moo tax. Parce que defe naa ni kilifa du wax ay waxi kese. Te macha Allah, koo xamante ni nee naa ko na woon bàyyam ba rek mu noonu moo nekk ci moom. Ndax góor gu baax gi ci ruq bi moo ko jur, mu di Cheikh Al Maktoum. Yàlla na ajana doon noflaayam, Yàlla yokk ay leeram. Ki nga xamante ni musaan wax ren balaa waxati déwén, waaye saa bu waxee ren ren wax waxee ren rek, waxam ja dina dem ba déwén ñu koy concerné. Kooku nag tubaarikàlla moo doonu bàyyam ba, te dañu doon sa baay, doon sa baay ko gën. Ñu ngi koy jaajëfal, di sàkku ci moom ñaan, di jaajëfal waa Moustarchidine, waa Moustarchidaty, di jaajëfal. Ah, di wax ni rek comme ñu ko gisandoo rek, ni nga ko waxee, xëy na mu ngi noonu. Man de xam nga tamit.
Aboubacry loo koy wax moom?
Aboubacry waaw, na bàyyi xel li ko sëriñam wax rek, parce que man mii di wax ak yow, ngëm-ngëm dafa doy waar. Ngëm-ngëm dafa fort. Man tollu naa ci Cheikh Abdou Karim toll ni ma toll ci Cheikh Abdou Karim, mënuma la ko expliquer. Dépassé na ay mbëggeelu yaay ak doom, dépassé na diggante ndey ak doom. Dama ko bëgg ba nga xamante ni nii lu ma mënti di wax wala mu mën ma ko di tere, du ma ci am arrière pensée. Loolu laay def, ndax tolluwaay moo mel noonu. Wax dëgg Yàlla. Moo tax wax dëgg Yàlla, comme sëriñam moo ko ko wax, mu di wasilaam, na déglu lim ko wax rek. Te it tamit loolu bañ koo dal, te Coumba Gawlo tamit Yàlla wéral baatam bi, comme baat bi gën a wér, mu continuer ay musique am. Kilifa moo ko ko wax, mu mujjee ko rek. Parce que man mii su ma amee lu ma jaaxal ba jaaxal ma, su ma ko dogoo ci Cheikh Abdou Karim gis ko. Man ay temps ndekete man nekkoon naa fi Western Union, yëguma ko. Lu leer laa la wax.
C'est-à-dire?
Mooy génn nit am ci moom confiance, ma ni comme mbëggeel c'est réciproque, da ngay bëgg nit ki bu bëgg la, mën ngeen partager. Yàlla dogal mu feebar, xam nga feebar moom bu la dalee da ngay jànnaxe. Ma jàpp sama téléphone, ma dugal ko sama sac, def ko silencieux, Yàlla bu la naree weer. Ma daal di dem bind sama numéro ci téléphone am, bind ci Aji Western Union. Ma ni ah.
Aji Western Union.
Man ndekete tudd naa fi Western Union, yëguma ko. Xam nga nit ñi ci say sentiment ci lañ lay jàppee dof. Boo maytuwul sax yow Ami Collé ñu ko tuddee Wave te yëgu ko, yow ñu ngi la tuddee Orange Money te yëgoo ko.
Nga ne waa la tuddee Aji Western Union.
Gis nga nekkate man le pire et le meilleur war naa ko wax ci góor ñi, parce que man nekkate j'étais western mais ma xool xam ni kii Yàlla da ko weer, te dama ko dogu. Ah, ngëm-ngëm dafa doy waar.
Dafa
Te dama ko doy dogu, ma ni maa ngi koy ñaan te Cheikh Abdou Karim bu dee bëgg gi ma ko bëgg dëgg la.
Ndeysaan.
Te kii dara taxul ma ànd ak moom ngir jëmmi Yàlla, def ko comme sama bopp, loo am ma am ko, lu mu mel mu mel ko.
Ndeysaan.
Mu dëkk ma di ma trompé, bu dee trompé yi moo am, Yàlla na ko Yàlla weer immédiatement.
Ndeysaan.
Yooyu du xaar.
Du xaar.
Yàlla weer ko.
Pour dire que ni ngëm-ngëm dafa
Nekkate ngëm-ngëm dafa doy waar. Moo tax man nit ki bu gëmee nit ki, Ba nit ki génn dévoiler yenn yi, man dama la koy nangul. Foofu rek laay yem. Nitam, nit ak sëriñam. Nit ak li nga xam te ni moo di judd. Sëriñ ak li nga xam te ni moo di tur dafa garaaw. Ku la ko tuddee loolu, ñett yooyu ku ci nekk da nga ciy def nànk. Parce que ku ci nekk dafa am fu mu la toll ba tax na nga def ko.
Dëgg la.
Moo tax man ci yu mel noonu duma ci wax.
Doo ci sori.
Waaw, vraiment.
Mais Aboubacry daal mu bàyyi xel.
Aboubacry na bàyyi xel tey tamit mu saafaral ko si Aboubacry. Macha Allah, parce que Aboubacry Samb ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëgg. Nee naa ko du mu charge dindi kese, ñëpp ko bëgg.
Ñëpp ko bëgg.
Te Aboubacry bu ko neexoon way ci mbalax yi, parce que je pense que ni ci faramaareen la.
Te man sax Te man sax sama way bi may way naa ci way mu charge dini wala mu charge daat.
Da nga koy fental way.
Kenn du ñoom. Parce que gis na Serigne Moustapha mi waxee ma ko pour dara, sama xaritu papa la woon. Man samay maam ay muxaddamu Serigne Babacar la ñu woon. Ñoom ñoo dalaloon ki nga xamante ni Seydi Hadji Malick Tivaouane. Tivaouane dama fam cër. Ñun suñu kër ma nga kulli lii la ma lay wax lu wér la. Yàlla nag moo ma xiir ci Cheikh Abdou Karim. Nee naa ko bu du woon Cheikh Abdou Karim du ma nekk murit. Donc chaque jour dama koy wax. Moom moo tax ma xam koy Serigne Touba, moom moo ma tey taxaw def ma murit bu dëggu ci man.
Macha Allah.
Mais man ñi ma meññ ñëpp Waa Tivaouane lañ.
Ah, Tivaouane. Tarkal.
Wallahi.
Tarkal.
Macha Allah.
Loolu lay am na solo. Donc mu nekk analyse bu aji tey. Aji nag dafa mel ne tey dafa xaw a da nga sangoo glace xanaa.
Non, du loolu. Moussa Sidiri wa Moussa Sidaat da ngay dugg ci ñoom ñu ne du ma ko def.
Dañu fa bagage de.
Yaa boy, alors suivre nga li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi ak discours bi, ak donte sax wax yi liñ ci mën a génne bari na, mais loolu day comme ñun voilà ci quoi fi ñu féete muy people bi ak lépp loo xamante ni showbiz la. Donc dañu koy daal di jël, daal di koy teg fii ci KBS, fas yéene ko waxtaanee ñaar ñooñu muy Coumba Gawlo ak ki nga xamante ni moom mooy aji bàyyi mooy Aboubacry.
Union de ngi toog.
Aji Western Union, xanaa après ma changé sa tur bi sax. Yaa boy, bëgg naa ci am sa njàngat.
Comment il s'appelle encore?
Man mi koo bëgg a wax am.
Yow noo tuddati?